نجيت ربي الكريم بكتب ليس تريم أنوارها والليار أحمد خير سبدي الله رب العالمين صلى على العالمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد.
المرسلين وبسها من أمال خدمة خير البشر. يا كل ما هو.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لجاد مؤمن عن النفر.
نجا بما يديم خير سددي.
Bàyyi leen bëre bi.
ربي استجب،
Bëre bi nay dakk.
ربي استجب، ربي استجب، استجب. ربي استجب، ربي استجب، ربي استجب، ربي استجب، ربي استجب، استجب. كمل كل بجمال وأمان وليتي دون بديعها لي جمالا يبرأ. يا من لبابه سكورا أراه. بديعها لي جمالا يبرأ. يا من لبابه سكورا أراه. بديعها لي جمالا يبرأ. يا من لبابه سكورا أراه. بديعها لي جمالا يبرأ. يا من لبابه سكورا أراه. من قادة الوجوه والمسارع لطي والجسم وإني سارع. من قادة الوجوه والمسارع لطي والجسم وإني سارع.
Li ngeen def moom, ñëpp kontaan nañ ci, ndax changé na dëkk bi. Tey ba aar bii ay ndënd ki sabar rek moo fi daan jël yoon jël ma yaatu. Loolu su fi jógee yéen la. Ni ngeen ko fi jëlee nag, Yàlla leen ci Yàlla jàppale mu tax fi ngeen yéene àggale mbir mi, Yàlla ci Yàlla def lu ko weesoo njort. Barke Sëñ Tuubaa. Sant nañ leen bu baax. Xam ne la wóor ne ku ñëw mi ngi ci seen biir, ku ñëwut it mi ngi ci seen biir. Ndax nit bu fekkee ne bi mu taxawoon daaw jéeg la taxaw daaw taxaw fa ren, bu ko Yàlla may li bëgg déwén ak déwén jéeg da ciy taxaw. Kon lii aw sas la waxee ni Yàlla moo leen jox yen bi, waaye Yàlla na leen jox ak seen jàppale leen. Nun mag ñi day suñu xol seet na ci yéen, Yàlla Yàlla seetal seen xol. Jërë ngeen jëf. Di soññante ci lu baax, di bëgg lu baax, loolu rek am solo. Bu nëga ni fekkee ngeen di xëccoo ci leneen loo xëy mag yi dañ ciy dugg ci ay teesante ki wax, dañuy naqatu, duñ ko mën a faj. Waaye nag lu baax ngeen di wax, moom ngeen di wax, Yàlla leen ci Yàlla jàppale. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla wéral seeni cër. Barke Sëñ Tuubaa.
Tawfeex, ndaxte nekk si nga nekk li nga xam ne feccal bi su neexee rek yaay jaa ko jege daal. Kon daal ñu gën see taxawaat rek. Ginnaaw ñoom boobu ba léegi ñi ngi seetlu di xool ñiy def suñu démarche di dem ak a dikk. Waaw, kon nag war nañu li nga xam ne nekkoon nañ si daaw ñu gisaat ren tamit Pastef gën a yokk. Kon tamit loolu tamit ñu sant ko Yàlla bu baax, xam ne li may wax rek, ndimbal jàmbaar mu fi ku dimbale rek am. Bu kenn jàpp ne man lii diw moo ma jàppale nangam, da ngay góorgóor rek, Yàlla sabab la jàppal la nga jimale. Ndax fii kenn ku ne boo xoolee daaw ak ren rek xam tam nga changement. Kon ñu gën see taxawaat rek, xam ne lu baax moom li ma wax rek, bu si yéem Mor, du si yéem Adama, ndax soo mën na xëy doon nekk am ay ko numéro 3 du si dara. Affaire am Pastef ak roy ak romb rek, Cheikh Ibra rek la, roy ak romb. Kon daal ñu gën a amaat Pastef rek, xam ne liggéey moom bul ne maa ngi gis Mor, bul ne maa ngi gis Modou Thiam, bul ne maa ngi gis keneen, xamal ne sa bopp rek ngay liggéey. Ndax man amila saayan, man amila saayan fay nafsi, man asaa fa alayha. Ku def lu baax rek sa bopp rek, ku def lu bon rek sa bopp rek. Kon nag ñu xam ne liggéey moom am na soññee mu def xaar chaque année rek ñëpp ni ngeen koy gën a jàppee. Bul ne xool ne diwam fekk diw ñàkk na fee nekk, yow saa li ngay def rek na Yàlla rek tax, demal sa kéem kattan foofu sa doole yam rek nga yem fa. Waaye liggéey moom noonu la rek, foo nekk tamit da koy yëngu rek, xam ne lii soo sa kaw sa kanam la jëm. Ndax kenn ku ne ñaan nga Dem a dem ba say doom di ko taxawal, ndaxte lii nii seere tamit lu am solo la. Kon nag li nekk nañ gën koo gëm, gën koo doxaat. Te liggéey leen la, jàng Alxuraan comme ni ko gars yi defee, di wàcce kaamil, jàng xasida ak bernde yi donc. Waaw, fenn ku ne foo mënul rek am na foo mën. Sëñ Tuubaa moom dafa yaatu, lislaam sax moo demee noonu. Boo mënul li nga def la nga ni man rek, yow mënoo li xidma bu la si kenn man. Kon ñu gën a sàngante si bopp sutura, xam ne liggéey moom liggéey bi moo demee noonu, bëri ko si matal la rek. Da ngay ci jàpp ku jël doole yëpp def doole, am ku deful dara. Kon fu ñu toll dañu gën a jàppaat suñu bopp, xam ne liggéey bi soog di door. Lii ñu def tamit commencement la rek, comme ça ni ren gën a fawxaa daaw tamit, nañ xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moo demee noonu. Ndax kenn ku ne nekkuma sa xol de, mais xam naa ne boo yoroon lu yëpp da ngaan maa ko sosoo. Kon nag nañ gën a takkuwaat, gën a góorgóorlu, xam ne liggéey moom tàmbali la rek, waaye nañ gën a taxawaat, gën a pasteefaat, kenn ku ne gën a soññaat sa bopp rek, xam ne liggéey koo gisul rek amal njort ci moom ne ci ay yit ci dafa nekk si dara moo tax gisoo ko. Waaye ñu xam ne liggéey moom jaral nañu lu ne. Kon ñi soññaan bokk taalibe yëpp, ñu xam ne ñu leen koy jàppoo rek, incha Allah. Koo gisul rek xam ne daa am si lu mu nekk, ak jamono ji bi nekk, période bi ne xam ne liggéey bi daanaka ñu lay jaayante di ñëw rek, ñu xam ne ñi fi nekk rek nan ko fi nekkal. Liggéey daal noonu la ko jàpp, boo ñaar ñi nekkee sax la ñe mbooloo ma doon def, ñaar ñi parce que mënoon ko def, nan ci nekk rek ba ñeen ñi ku wàcc fekk leen ci. Loolu daal mooy liggéey, ndax fi ne moom période bi ñu toll la, koo gisul rek xam nga si lu mu nekk. Kon ñu gën a pasteefaat, gën a soññaat suñu bopp rek. Ñun nag kontaan nañ def ak mbégte, ndaxte ñun da daara gëj nañ ci, mais bi dikkaatee tamit fu ñu teg suñu tànk, fu ñu commencé sax ñu xamuñu ko, fu ñu mën a tëb ne fa la ñuy taxaw, ndax foo laal rek ñoom fekk ñu pare fa ba nekkaat ci leneen. Kon ñu soññaat ñëpp, xam ne liggéey moom mi ngi noonu, xam ne Magal Tuubaa nag indépendance mooy 18 safar mooy indépendance murid bi. Waaw, kon nag bu demee ba demee nii ak jamono fii dëkk bi toll ak ñu ay jàngoro yu kenn xamut, nan ñaanal Yàlla mu gën ñoo musal, gën ñoo tegaat ci siraatal mustaqim, xam ne liggéey moom sa kaw sa kanam lañ ko bëgg a àpp, incha Allah. Xool ñu si Samba ak Mademba, nañ gën a góorgóor, gën a takkuwaat comme ni ñu ko defee rek, Alxuraan, xasida, ndaxte yoonu murid moom mënoo dem bàyyi yooyu moom, ndax Sëñ Tuubaa loo ko mën a waxal moom islam gu mat sëkk la. Waaw, kon nag ñu xamaat foofu, gën see doxaat, kenn ku ne la nga xam ne mën nga ko sa kéem dox, na nga koo gën a dox. Waaw, ñu ne wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci ñëpp, muy tuut tànk, muy mag, muy ndaw, muy soxna, muy góor Yàlla, ñëpp. Ndaxte liggéey moom ñu wax rek, sama am moor mën na toog fee bëgg a bokk, mais lii pour moom bokk, il faut mu gis lu ko convaincre. La convaincre mooy nga gis lu concret loo xam ne c'est palpable, nga gis ko muy dox, nga ne ah, lii kat jaral na ma. Ndaxte man li ma doon wax rek, man moom sama problème, man lu ma nekk rek, man ma gis sama bopp, ma ngi gën a xool leneen. Te gars yi wax dëgg Yàlla, boo xoolee ku ñëfoon daaw ñëwaat ren, xam nga ne gis nga la convaincre daal. Kon daal ñu gën a amaat positif, gën a yokkaat suñu positif, lu mu dox dañ gën koo xeeb, xam ne liggéey moom mi ngi nii. Bu kenn yéem leen, waaye bu kenn xeeb leen tamit, loo am rek def, xam ne yow liggéey bi dox rek la. Sant nañ ñëpp nag, ñun moom danoo doxati rek, ndax nan nañ ne boobu ba léegi danoo doxati lan mën a jàpp suñu bopp. Waaye ñu ngi ñaan ñëpp jàmm, ñaan Yàlla gën ñoo sàmm, gën ñoo aar rek. Ba mu benn kàddu, xam naa mën nañu daal di wàcce ko kàddu rek, incha Allah. Waaw, kon Baye Fall rek, bu fekkee tamit, waaw, sumul kàddu rek daanaka kon. Waaw, kon xam naa kon ni ñu ko baaxoo defee rek, Baye Fall ñu yëkkati rek, xaar xéwal yi pare, ñu tasaat ci dëkk bi. Bu fekkee pare ñu jëm xool ko daal di koy tas ci dëkk bi. Bismillah, Baye Fall.
Baye Fall, bismillah.
Yëkkati rek, baaxantal la de.
Tafa.
Aja, na jóg ba ànd ak jóg bi. Aja.
Bismillah.